Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Kon ñu ñëw ci sunu darsu Maxaaliqu Niiraan, comme fi ñu yemoon ci bii weesu rek. Sëñ bi daf ñoo waxoon ni ñeenti noon yi nga xam ne ñooy noon yu mag yi, nañu fexe xarek ñoom ba nërmeel leen. Kenn ku ci nekk ñu tëj ko ci kaso ba mu yellool te damm ngànnaayam. Mu ñëwoon nag di la limal ku nekk kasoom ak ngànnaayam. Mu waxoon la ni bakkan moom xiif mooy kasoom biñ koy tëj. Mu ne ngànnaay li nga xam ne moom lay xeexe nag mooy nga xam ne ci lay xeexe, ci lay nërmeelu ku mu nërmeel, mooy regg gu ëpp. Mu ne su dee àdduna, nee na xii maanaam si kasoom mooy beru. Mu ne waaye su fekkente ne ngànnaay la muy xaree nag mooy jaxasoo bu amul njariñ. Mu ne su fekkente ne iblis nag, mu ne seytaane moom liñ koy tëje mooy tudd Yàlla. Mu ne tudd Yàlla mooy tëj seytaane, mooy kasoom. Mu ne amma silaahu ha daal gànnaayam la nga xam ne allazi ci moom yasuulu lay yeggee bii ci moom, allazi gànnaay ga nga xam ne yasuulu lay yegge bii ci moom mutian aji topp, fa huwa moom, mu ne alxuful mooy càggan, mooy sàggan. Mu ne wa sijnu, mu ne kaso bi nga xam ne moom mooy kaso lil hawaa ñeel bànneex. Mu ne sukkuutu mooy noppi amaalam yekku amaa ci walif loo xam ne. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi jéggulu de, dama amoon appel. Mu ne bànneex daal, wa sijnu bànneex lil hawa, wa sijnu kaso lil hawa ñeel bànneex, sukkuutu mooy noppi amaalam yekku ci loo xam ne nekkul za faayida di boroomu njariñ, wa niama ak i xéewal. Mu ne amma silaahuhu daal gànnaayam lazi bi nga xam ni yasulu ca lay songe bihi ci moom sax san jëmm. Mu ne fa kasratul kalaami mooy bari ay wax fil fudool ci waxi neen. Xam naa dafa juum bind fusul wa fudul la. Mu ne wal jahlu wal jihaadu jihaad nag, mu ne an yuxaafisa ba nga wottanteeg ala hududillahi, ala hududi rabbil arshi, ci dëhali borom aras mi nga xam ne jalla màgg na wa alaata kawe. Wa inda am wa yaqif ta mu taxaw inda amrihi fas ay ndigalam wa nahyihi ak i tereem. Wa an yatuuba ta mu tuub kulla xiinin bépp jamono, mu'tarifun di aji mu'tarif di aji xamlu, di aji xamlu ci bàkkaari boppam, di aji gàntañlu ci ay gàtt bisan bihi ci ay bàkkaaram li rabbihi ñeel boroomam. Min xabli an yakuna njëkk bala moo nekk saaxitan di aji sànje moom sunu borom alayhi ci moom fi zaman ci jamono. Mu ne wa min surutiha bokk na ci sarti tuub nag nadaamatun mooy réccu ala ma faatahu ci la nga xam ne weesu na ko minal maasi ci ay mooy Yàlla, musjala mooy gu mu manti doon. Wa niyatu te yéene an laa yacuuda ba bañ a dellu li zunubi ñeel ay bàkkaar muddata umrihi diirub dundam. Mu ne li xawfihi ngir ragal gi mu ragal alxarib, li xawfihi ngir ragal gi muy ragal alxarib aji jegeñ ji muy sunu boroom. Wa an yakuna ta mu nekk taarikal isyaani di aji bàyyi ay moy. In kaana su fekkee nekkoon na aasiyan di aji moy Yàlla bila tawaane ci lu amul yeexe. Mu ne wala lahu deddi ñeel ko taaxiirun ak yeexe aw tasabburun wala muñandiku li tawbatin ñeeluk tuub. Wala yaqulu déet muy wax asbiru damay muñ xataa ya fii ba di xataa ta fii ba dikk hidayatul rahmaani njubug sunu borom ga. Mu ne fa inna za loolu day alaamatul xislaani màndargam gecc la. Maa shaqawatin ànd ak texee di. Mu ne waraynul xal bi ak sikku xol. Mu ne inni naka man a'uuzu maa ngi muslu min huma ci ñoom ñaar yooyu bi rabbi ci sama boroom. Mu ne xaqiqatu tawbati dëgg-dëggi tuub nag tarku zan bi mooy bàyyi bàkkaar sabax boo xam ne jiitu woon na mislahoo ak lu mel ni moom ci liy ñëw li wa ci rabbi ngir jëmmi sa boroom.
Mu ne ala xiyaari, ala xiyaari, ci kaw nga tànnal ko sa bopp nag. Laaka misli samam, waaye déet nga dem ba mel ni ba tëx daal ne ah man de léegi bàyyi naa déglu lu bon. Mu ne wadaay farjin, wala boog nga am dem ba nga xam ne am nga jàngoroy pëy, nga door ne bàyyi naa njaalo. Wa aman, wala nga dem ba silma xadaat ne man de léegi dootuma seetaan lu bon. Wa bakam, wala nga dem ba nga xam ne luu nga mënatoo wax, nga ne bàyyi naa wax ju bon. Mu ni bal li fi nekk kañ tarkuhu bàyyi ko faqat dong li taazim, mu ni la taazimil azim, ngir màggal aji màgg ji, wal xaw fi ak ragal aydan ba tey min azabihi al alim, ci mbugalam mu metti ma. Mu ne waaw, mu ni Iblis nag moom ngànnaay li nga xam ne ca lay songe aji topp Yàlla mooy ak càggante. Saa yoo sàgganee rek ma nga sa kaw. Mu ni bànneex nag moom ba kasoom bañ ko mën a tëj mooy noppi ci loo xam ne amul njariñ. Mu ni waaye ngànnaay li muy nërmeele ab jaam nag mooy wax ju bari joo xam ni ay neen rek la. Mu ni bokk na ci, mu ni lii, mu ni jihaad dëgg, bokk na ci jihaad dëgg mooy nga fexe ba wattanteeg dëxale sunu borom yi, fi mu ni yem leen fa nga fexe faa yem, lim ni def leen ko nga fexe caa, nga fexe caa ne. Mu ni soo ko defee loolu mooy, mu ni loolu bokk na ci jihaad, da nga taxaw ci ay ndigalam, fam la yemloo ci ndigalam nga def ko. Waaye buñ la nee jullil tisbaar ñeenti ràkka, nga ne ah sunu borom de comme digal na ma julli ñeenti ràkka, xaaral ma def ko 10, wala xaaral ma yokk ci ndax wan ko sama cawarte ak sama nangu. Déedéet, def ko nam la ko waxee. Weeru koor nga ne ah man de Yàlla wenn weer la ma wax te man wér naa, xaaral ma woor weer ak genn wàll wala ma woor ñaari weer. Déedéet, yemal fam la yemloo ca ndigal la. Wa nax yi lam la tere it ba ko. Su la nee bàyyil naan sàngara, mu tax nga ne ah kon de xaaral ma far bàyyi naan boisson. Bu la nee bàyyil njaalo, du tax nga ne xaaral ma bàyyi jigéen ñëpp. Déedéet, waaye na nga taxaw ca lam la tere rek yem ca. Te nga tuub nag bépp jamono boo tollu del tuub, di jéem a xam say bàkkaar te di ko di gàntañ lu ci sa boroom, di ko won ni kat lii ma def kat, maanaam di ko won ni ko réccu naa ko, balaa sunu borom di la sànje. Mu ni su boobaa, mu ni nga texee di dalay ñeel. Mu ni bokk na ci sart tuub nag mooy nga réccu la weesu woon ci ay moy Yàlla, ak lu mu munti doon, lu mu ndaw ndaw, lu mu rëy rëy, mooy rëccul rek te nga am yéene ni man de bàkkaar bii dootuma ko def mukk ci àdduna, ci sama diirub dund nag, te nga def ko rek ngir ragal sunu boroom tabaraka wa taala, te nga fexee bàyyi mboolem luy xeeti mooy, su fekkente ni da ngaa làmboo woon mooy Yàlla te bañ koo yeexe. Mu ne te nga xam ni mayuñ la ngay yeexe naan naa yeexe, naa xaar ba ca kanam, wala boo nga naan naa muñ ba ca kanam ma door a tuub. Loolu mayu ko kenn de, ndax xamoo fu dee di ñëw. Te bul wax mukk ni damay xaar ba Yàlla jubalal ma boppam, ndax nee na loolu day màndargam jecc la, mu ne ak texee di, mu ne ak sikku xol. Mu ne man nag maa ngi muslu sama boroom ci ñaar yooyu, muy texee di ak gecc. Mu ne maa ngi ci muslu sunu boroom. Mu ne dëgg-dëggi tuub nag mooy nga bàyyi bàkkaar boo xam ne jiitu woon na defoon nga ko, nga bàyyi ko ni dootuma ko def mukk ci àdduna, waaye misluhu lu mel ni moom it dootuma ko def, te nga def ko rek nag li wëcc ngir jëmmi sa boroom. Mu ne ci kaw nag nga tànn ko, nga xam ne du luñ la forcé, mel ni nga dem ba muuma ni doo nga ba dem ba tëx ni dootuma déglu lu ñaaw, wala nga am dem ba nga xam ne tële nga mënatoo sëy nga ne bàyyi naa njaalo, wala nga dem ba silmaxa ni bàyyi naa xool lu bon, wala nga dem ba luu ni bàyyi naa wax ju ñaaw. Mu ne loolu day taxul ñuy wax. Wala boog nga dem ba say tànk mënatul nga ne léegi de dootuma dox di dem fu bon, loolu yépp day taxul ñuy wax. Waaye kañ li ngay def mooy bàyyi ko ngir màggal sa boroom mi nga xam ni moo la boom, ak ragal ko. Mu ni loolu ak ragal mbugalam gu metti ga. Mu ne loolu daal mooy dëgg-dëggi tuub. Kon dañuy yem foofu sunu dar sub tey ba ëllëg insha allahu tabaraka wa taala. Jërë ngeen jëf.